Ramadaanangi, weeru yërmande. Ramadaanangi, weeru njéggale.
Ramadaanangi, weeru yërmande.
aha,
Ramadaanangi, weeru njéggal.
Jigéen ñi wuy si leen woote mag ñi de mooy jaamu Yàlla te roy ki sa ca àdduna. Jigéen mooy jaamu Yàlla te roy ki sa ca àdduna. Jigéen a njëkk a gëm, jigéen njëkk a
Mohamed, nga jàpp seen Tawfekh Production day seetaan, day teg ay épisodes yu macha Allah yu neex yoo xam si day jàng ci wàllu dina koor gi sax. Ñu mën cee xam tuuti.
Papa, sonnoo si koor gi?
Koor gi, ah, koor gi sonn nañu sax de. Waaw, loolu sax, waaye muñ rek, ndax suñu borom moo ko dogal su ñun moo tax.
Koor gi nu metti, Yàlla wax ñu woor.
Waaw, suñu borom de moom moo wax ñu woor, ndax dafa wàccee alxuraanam ne yonent saa sallam: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, man seen borom maa dogal si yéen ngeen woor comme ni ma ko dogalee woon te ñu njëkk ña. Amaana de kon ngeen ragal Yàlla. Kon koor day tax nga ragal Yàlla, day tax tamit sa iman gën a yokk. Loolu de moo tax Yàlla dogal ko si ñun, ndax c'est comme ñu njëkk ña dañ naan woor, ñun tamit dañuy woor. Saa bu woor jotee ñëpp a war a woor, képp ku julli da ngaa war a woor. Loolu de moo tax kon nag ku amul benn gàllankoor da ngay woor, mu neex nga woor, mu naqari nga woor, di ko muñ nag, ndax da nga ci am tiyaaba ju bari. Loolu moo tax.
Waa papa, ki nga xamante ne nii dafa woor di nelaw di nelaw ba ngoon jot, waa kooku am na koor?
Ku woor di nelaw ba ngoon jot?
Waaw.
Ah waaw, kooku de am na koor de moom, mais nag loolu moom dañ ko sip te tamit kenn rafetlu ko, ndax bokk na si weeru koor, maanaam tiyaaba ji si am ju bari, boo nelawee man mën na laa raw, ndax ni ku nekk boo nee jullit weeru koor bu ñu da nga war a profité am ci tiyaaba ju bari. Waaye ne woor nag yéen doo nelaw ba ngoon jot, li nga def am nga koor, waaye dañ ko sip te xamal tamit tiyaaba ju bari raw na la, tiyaaba ju bari raw na la sax si koor gi.
Ak ki nga xamante ne nii dafa am bor, fayu ko fayu ko ba koor gi ñëw mu woor, kooku am na koor tamit?
Ah, koo xam ne daa am boru weeru koor.
Waaw.
Fayut ko ba koor gi ñëwaat.
Ba koor gi ñëw.
Waaw, am na koor de. Kooku ki am boru weer koor fayut ko ba koor gi ñëwaat, kooku de dana woor weer wi nekk nii, te bu weer wi jeexee dana fay bor yam amoon, te bu koy fay day lele. Lele mooy saa bu wooree ba ngoon jot day génne kilo mburu joxe ko. Loolu sariya moo ko def pour xupp ko daal, su ëllëgee du ko defati, ndax loolu si sagan la bokk. Am bor weer koor 11 mois fayoo ko, ba weer koor ñëwaat fayoo ko, si sagan la bokk.
Ak mère yoo xamante ne dañoo màgget a màgget ba amatuñu kàttan, ñooñu mën nañoo woor?
Subhanallah, mooy ñu màgget xam ne ñoom seen kàttan mooy leen ñu woor.
Waaw.
Mooy moo xam ki màggat la, moo xam ki nga xam ne dafa am xeetu feebar boo xam ne bu feebaree su lekku day am problème, wala muy mar su feebaree su wooree mën na indi problème, mën na sax génn àdduna. Ñi ñëpp duñu woor, waaye nag si suur si fani koor yi nit ñuy woor ñoom, saa bu dog jotee dañuy génne kilo mburu jox ko ñuy woor, mooy màgget mi wala ki feebar ba muntu woor, wala ki nga xam ne ni maanaam dafa am feebaru mar daal, xam ne su waree naan bu toogee 10 minutes naanut mën naa dee, kooku moom du woor, moo ki màgget. Waaye saa buñ dogee dañuy génne kilo mburu jox ko ñu woor ñoom, loolu mooy seen ate, ndax mënuñoo woor moo tax.
Jërëjëf papa, ndax jàngat naa ci lu baree baree bari.
Xaqan.
Waaw.
Noonu la, noonu la. Nit moom maanaam boo doonee ndaw di jàng da ngay laaj lu bari, ndax bokk na si ki nga xam ne nii daa feebar sax, feebar boo xam ne maanaam du feebar boo xam ne nii mënu ko tee war, waaye jamono ji mu feebaree ñu ngi si koor gi, waaye su le mën naa wér nag bay wooraat, waaye jëmmi feebar bi feebar ci koor gi moom mënut a woor. Ak kii tukki, ñoom ñëpp wax nañ ne fan ñu dagg noonu dañ kaa war a lim. Damaa feebar ci koor gi, feebar bu métti, fan yi ma feebar noonu mënumaa woor, dama koy compter, su ma wooree ba koor gi jeex ma fay ko. Même ki tukki sax wax nañ ne bu sonnee ci tukki gi sunnaal na ci moom mu dog, waaye bul forcer.
Jërëjëf.
Noonu la, noonu la. Am na solo, am na solo. Del laaj daa baax, laaj, ndax ku laaju doo xam, ndax suñu borom moo ko wax: fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Jërëjëf.
Kon bu ko defee ngeen gën góorgóor rek, comme ni ko nit ñi di waxee, képp ku am sa njaboot bu ñu tolloo fii da nga leen soññ, ndax soññ gi leen soññi moo war a fi ñu dem di bàyyi xel ne ñun kat am na lu ñu war, te mooy lan? Dañoo ne si diini islam. Islam boo si nekk ne lépp lu mu warlu ak yow wala loo war la moom da nga koy def, te mooy lan? Lim tere nga ba ko, lim digle nga def ko. Xam ne kat adduna kat moom dañ fay nekk rek, waaye mbir la moo xam ne luy jeex la doon.
Mooy li ma yàgg di wax gone yi rek, nan leen xam adduna moom, xam waa adduna moo ko gën, ndax xam adduna amul solo. Adduna xam ko amul benn solo, da nga fi dem ba ko fi rek wa ilaa mu tukki. Boo xamee waa adduna nag, da nga mën a nekk ak ñoom nekk gu rafet, doo leen tooñ, doo leen amee àq, te tamit doo tooñ sa borom tamit, ndax bokk na tooñ nit dëgg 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 mooy xamoo yow loo seq ak moom, xamoo yow ban devoir nga war a seq ak moom. Boo xamul kon mën nga xa tooñ te doo ko yëg. Te adduna ñàkk solo gi, Yàlla wax na ko su bëri ay bëri sax su ngeen dégg maa leen mataan hayatu dunya daarul xuruur nangam nangam yëpp, adduna kër gu war la rek. Kon ngeen gën a góorgóorlu bu baax, toppatoo seen njàng mi, lu njàng mi neex neex ak lu métti métti, xam leen man lépp lépp lislaam mu ngi si biir, ngeen bañ a sàggan seen bopp nag. Loolu laa leen dénk bu baax a baax nag.
Ramadaanangi.